بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di leen dajel ci seen jotaay Ummati Ummati ci rubrique koor mu di Ramadan Fitness. Ñu ci ànd comme niñ ko baaxoo def ak fadilatu imam Muhammad Muntaka Sakho, muy imaamu masjid al Muhajirin wal Ansar ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu bi di seen xarit, seen soppe Pape Baro Jaxate ci Masjidul Hidaya. Fadilatu imam, gannaaw bu ñu la nuyoo te jottali la suñuy ziyaare, dañu bëgg a ànd ak yow ci ay laaj ak ay tontu, ndax mbir la boo xam ne dina amal solo jullit yu ñuy déglu. Ndax ñaare tontu bu ñëwee, ñett mooy mën a am. Léegi-léeg kii nga xam ne dégg la fekk na xamoon na ko, mu dëgëral li mu xamoon. Ñaareel bi mooy ki nga xamoon ne xamoon na ko waaye mu fàtte, Yàlla dogal mu fàttali ko. Ki nga xamoon ne xamu ci woon dara, Yàlla dogal nga tontu mu déggee ci diineem, xam nan la war a jëfee. Kon nag imaam, ñu leen njëkk a laaj ki nga xam ne dafa tëdd ci bésu weeru koor, doon nelaw ba nga xam ne am na lu génn ci moom, kooku ana lan mooy àttem?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Seydi Xaaj Papa Baro, gannaaw buñ la faye nuyoo de loola ziyaara, ñu ngi nuyu di ziyaara mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu ci barab yu faccantiko fi mashariqi al ardi wa magharibiha. Di ñaan sama Borom boole ñu defaral suñu zahir, boole ñu defaral suñu batin. Gént ci waxtu koor am na ay atte yu ciy juddoo. Gént mooy kiy nelaw bëccëgu koor, gént mel ni mi ngi sëy wala yi jiitu sëy. Kooku su yeewoo gisul dara, dara waru ko, ndax dara génnul ci moom. Su yeewoo nag gis ne awraama ngi tooy, man ni yu génn na ca, kooram dafay wér, ndax Yàlla toggut bakkan lu mënut, te loola moom amu ca contrôle. Sama Borom nee na: laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ki gént mel ni mi ngi sëy, man ni yu génn ca moom, kooram yàquwut, dafay mel ni dara amut bi nisbati li sawmihi, maanaam par rapport ak kooram. Kanta nag moom, ndax dafay jóg rek jàpp julli su bëggee julli tisbaar mbaa tàkkusaan? A déeret. Gannaaw gént na nag, am na atte ci atte yi nga xam ne ñooy wàcc ci moom, mooy atteb war a sangu, atteb war a sangu. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, jigéen dafa dikk di ko laaj ne ko: man de dama am laaj bu ma la bëgg a laaj. Yàlla nag du xeres dëgg, maanaam mooy laaj bi laaj bu kersawu la.
Ndax jigéen su géntee dafa war a sangu? Yonentu ne ko waaw, su fekkee gis na ndox, maanaam bu fekkee gis na maniyu ba mu yeewoo ci pëyam, bu fekkee gis na ne génne na maniyu, dafay sangu. Sayyidatuna Umu Salamata nee na ma muuru daldi ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ah, jigéen dana gént. Mu ne ko taribat yaminuk fa bima yushbihuha waladuha. Naka la ko loo foog ne moo tax doom di niru ndeyam su dul woon ndox muy génne ci ndey? Yonentu wax na ne ida ra'at ixda kunna al maa faltaghtasil, su kenn ci yéen gisee ndoxum ma niw, yéen jigéen ñi, na sangu. Loolu nag, Seydi Pape, bala ma laa delloo micro bi, daf ñuy yóbboo ci lu ko niru lu am solo te ñu bari di ci am jafe-jafe, mooy ki fanaane janaba. Suñu waxee ne waaye ngi ni gént digg bëccëg am maniyu, mooy am na janaba. Li muy firi kon mooy janaba joo xam ne ci nelawi bëccëg la jóge du yàqu koor. Su fekkee janaba ji nag ci tayyi la jóge, mooy waay mooy foo ak soxnaam mbaa mu def lu mu warta def ak soxnaam ba mani yu génn, kooku dafay yàqu koor. Waa kii nag moom dafa fanaane janaba, sëy naag soxnaam mbaa sëy naag jëkkëram guddi. Bi ñuy yeewu fajar jot na, jotuñoo sangu ci guddi gi. Ndax am nañ koor? Waaw, am nañ koor. Maanaa janaba ju juddu gannaawu fajar te sëy mbaa yi jiitu sëy waral ko mooy yàqu koor. Waaye ki am janaba ci biir guddi te sanguwul ba fajar jot, dafay dem rek sangu julli suba, waaye kooram wér na. Lii nag li ciy tegtal mooy xadiisu ndey Aïchatu radiallahu anha, mu ne waaye dafa dikkal yonentu sallallahu alayhi wasallam ne ko inni usbihu junuban wa ana uridu siyam, dama xëyee janaba te dama bëgg a woor. Yonentu sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ne manit damay xëyee janaba ba pare damay woor, damay bëgg woor. Mu ne bu ma lool dalee damay sangu continuer sama koor. Waa ji ne ko yow yonentu nga bokkook ñun, Yàlla baal na la li jiitu ci say bàkkaar ak li yéex yépp. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daal di mer, daal di ne man de yaakaar naa maa leen gën a ragal Yàlla, gën leen a xam li may topp. Kon lu ngeen gis ma def ko rek, maanaam liñ ci déggee mooy lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Xadis jàng ci Muslim, mu ngi ci Abu Daawud. Kon daal ki fanaanee janaba, Seydi Pap, jotewul ak kooram dara, bu yeewoo rek na sangu continuer wooram, ndax koor janabay guddi du ko yàq. Ki janaba dab bëccëg te fekk gént ko ko yóbboo it, kooram du yàqu, waaye nag dafa war a sangu pour mu mën a julli. Wallahu taala alam.
Jërëjëf fadilatu imam ci leeral yu am solo yi. Bi laaj moom léegi la mu waral ay confusion yu bare ci xelu nit ñi, mooy ana kañ lañu war a dog suñu koor ak ci ban anam?
Waaw Seydi Pape, yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy lim teggini koor démb, boole nañ ci tegginu gaaw a dog, gaaw a dog. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitra, nit ñi duñu dëñ di nekk ci yiw fekk ñu ngi teel a dog. Wax na it ne ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabati shamsu faqad aftara saaimu. Kon li ñuy jàngee ci loolu ci xadiisu, ñaari xadiisu Buxaari Yile mooy teel a dog sunna la. Wuuteeg yahud ak nasaara yi nga xam ne dañuy yéex a dog. Waaye teel a dog ndax dafay jur ñu dog balaa timis di jot? Ah, déedéet. Wolof dafay jaawale mën ngaa dog sooga julli timis ak mën ngaa dog balaa timis. Li nga mën mooy bu timis jotee mën ngaa dog sooga julli timis, ndax teel a dog waaye gannaaw bu jant bi soxee. Wa garabati shams la wax, waxul qabla an taghruba shams. Balaa nga dog day fekk jant bi so. Su jant sowee rek nag, booy dégg allahu akbar, ndegam noddu ngeen di xamee ne jant bi sona, sooy dégg allahu gu njëkk gi rek mën ngaa doge. Su fekkee ne montre nga yore, xam heure bi timis di jot, wala nga yore lu mel ni Muslim Pro, su noddee rek timis jot na, mën ngaa doge. Li ma bëgg a wax rek mooy teel a dog sunna la soo xam ne yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Wax na ne sama borom nee na ñi ma gënal ci sama jaam ñi mooy ñi gën a teel a dog, mooy ñey dog ca waxtu dog ba mu jotee rek. Waaye ndax day tax ñu dog balaa waxtu dog di jot? Déedéet. Ñu dog balaa timis di jot, ndax yonent dafa bëgg ñu teel a dog? Déedéet. Képp ku dog te tayu ko 30 seconde balaa timis, amuloo koor. Képp ku dog te tayu ko 30 seconde te timis jotut, kooku amut koor. Yonentu wax nañu ne li gën ci jëf yi mooy julli ca njëlbeenu waxtu wa. Teel a julli mooy li gën ci jëf yi. Ndax nit sañ naa julli tisbaar balaa tisbaar di jot? Buñ ko laajee mu ne yonent bi daf ne teel a julli moo gën. Déedéet, ndax teel gi ñu ngi koy xalam ci bu jotee. Su jotagut, Seydi Pap, teel amut, danga jiital dog ci ëram. Te ku jiital mbir njëkk waxtoom, ñu mbugalee ko, xañ ko la loola di jur. Am na qaacida fiqhiya boo xam ne day wax ne man ajjala shay'a qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Ci feneen lañ koy jëfandikoo, waaye ñu indi ko fii ngir wettalikoo ko. Fiñ koy jëfandikoo lu mel ni ku rey kamu war a donn ngir yàkkamti ko donn, kooku dañ koy xañ ndona la ba pare. Bu dee ku ñuy war a rey, ñu rey ko, niki doom mbaa mbokk. Wallahu taala a'lamu.
Jërëjëf fadilatu imam ci tontu lu am solo loolu. Du ñu déggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu digal ñuy xëdd ndax barke ji ci nekk ak xéewal ji ci nekk. Doon na laaj ana kañ la nit war a arrêté lekk. Te léegi-léeg aussi ñu gis ni day am confusion diggante fajar, suba, lan moo ci naafila bi ak lan moo ci farata bi. Ndax mun nga ñu ci indil ay leeral?
Macha Allah, macha Allah. Waaw, liñ wax ci xëdd mën naa dellu ci liñ wax ci dog, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam nim ñu digalee teel a dog bu waxtu wi jote, noon la ñu digalee yéex a xëdd, ndax nee na li tàqale suñu koor ak kooru ahlul kitaab mooy xëdd. Yonentu wax na ne de leen xëdd, barke ngi ci. Budul sax lu dul naan ndox benn góox sax, nanga ko def ngir barkeeb topp yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak wuuteeg wooru ahlul kitaab. Bu dee loo lekk la nga dëgër loo ko ci sa koor, loolu yëpp barke la. Waaye nag yéex a xëdd dafa am fu mu yem. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee seen Muslim Pro, ni ki ñu nekk biir Amérique ak dëkk yooyu nga xam ne app yooyu la ñoo jëfandikoo, dañuy confuse entre nodd gu njëkk ak nodd gu mujj. Te xam nga nodd gu njëkk ci dëkku lislaam yi, jàkka yi dañ koy def guddi lañ koy def.
Li yonentu daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen déggee noddu Bilal, continuer leen lekk ndax guddi lay nodd. Bu ngeen déggee nag noddu Abdullahi ibnu Ummi Maktum, ngeen arrêté, ndax moom noddam mooy xam la ne fajar jaa ngi dugg. Kon yéexee xëdd waaye fekk fajar jotut. Dëkk lislaam yi ñooy nodd nodd gu njëkk guddi, nodd noddu fajar, moom la ñuy tuddee léegi salaatu. Te salaatu sax, salaatu xayrun mina nawmi, ca cosaan sax nag moo daan nekk nodd gu njëkk, ndax nit ñi nelaw, nit ñi daan nelaw yeewu. Waaye dem nañ ba léegi aada mooy nodd gu mujj gi. Nodd googu nag mooy wane ne fajar gi xar na. Nodd googu waratuta fekk kenn di lekk, ndax foofu la koor gi tàmbale. Soo xasee dégg nodd googu, wala sa Muslim Pro bi ne la 5 heures 5, wala mu ne la 4 heures 5 la noddu fajar, la fajar di jot, balaa 4 heures 5 war ngaa xëdd. Ah, ndeysaan, yonentu sallallahu alayhi wasallam lim daan yéexe xëdd lépp daf ko daan tàqale julli. Laaj nañ Anas, mu ne diggante bi mu daan xëdd ak bi ñuy noddee mën nañ caa jàng lu tolloog 50 aaya rek, 50 aaya. Kon nag nañu fexe ba balaa ñoo nodd noddu fajar fekk xëdd nañ ba noppi, ndax buñ ko xasee nodd mënatoo lekk. Maa ngi lay wax ne am naa gan gu mu dal ci suba ga, bi may jóg di jàpp laa ko gis ma ngay ubbi frigo ma ne ma li ma dal démb duma dalaat tey. Ndeysaan. Bi ci des muy confusion bi am diggante naafila fajar ak julli farataay fajar. Confusion bi ñaareel, tur yu bokk yi wala tur yu niroo ak melo yu niroo mooy waral confusion. Xam nga ñaari rakkaay fajar mi ngi mel ni ñaari rakkaay tisbaar, naafila la, donte lu ñu xemmem la. Fajrun ragibatun wa tuqda lizawal wal fardu yuqda abadan wa bitawal. Dañ koo xemmem ba bu la faatee dañoo bëgg nga fay ko diggante bu jant bi fenkee ba yëgatiku ba tisbaar di jot, waaye naafila la. Lu tax nag ñaari rakkaay fajar ñu ci am confusion te duñu am ci confusion ci ñaari rakkaay tisbaar ak tisbaar? Mooy naafilay tisbaar ñaari rakka la, te jullik tisbaar gi farata ñeenti rakka la. Naafilay fajar gi ñaari rakkaay fajar ñaari rakka la, farataay fajar it ñaari rakka la. Moo tax ñu bari di ko jaawale. Léeg-léeg tamit ñuy tuddee ñaari rakkaay fajar yi naafile gi ñaari rakkaay farata yi jullik suba. Ñu bari foog ne bii fajar nga koy def, bii da ngay bàyyi ba bët set nga soog koo def. Yooyu yëpp nag njuumte la. Am na it ñoo xam ne dañ naan buñ yeewoo balaa ñu nodd fajar la ñuy julli ñaari rakkaay fajar yi, xaar bañ nodd fajar ñu soog a julli ñaari rakkaay suba yi. Loolu it njuumte la. Julli goo julli te noddu fajar jotut, julli goog julli guddi la, du ñaari rakkaay fajar. Li am mooy bu ñu noddee fajar, maanaam bu fajar jotee, boo jógee julli sa ñaari rakkaay fajar, soo noppee rek ndigam yow kese yaa nekk, jullil ñaari rakkaay farata yi, te moom la ñuy tuddee ñaari rakkaay suba yi. Da nga war a toog 5 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes yépp amul base. Su dul da ngay jullee ji ca mbooloo ma. Mbooloo ma nag da ngay gis suñu salaatoo ku nekk julli ñaari rakkay fajar ba nit ñi daje heure bi ñuy julli suba ci jàkka ji ñu julli ko. Heure boobu nag du yegg mukk bët set comme ni ko ñu bari foogee ci ab yi, foog ne julli fajar gi mooy buñ noddee, julli suba gi mooy sunrise. Sunrise moo lay wan ne julli dagana tut, xaraam na fi mu ne, waxtu wi jeex na. Xam nga waxtu yëpp, Seydi Pape, buy jeex dafay tombeek weneen di tàmbali. Tisbaar bu muxtaaram di jeex rek, muxtaarum tàkkusaan day tàmbali. Tàkkusaan Mook tisbaar bu seen daruri di jeex rek, timis day jot. Timis bu muxtaaram di jeex, ci li gën a wér, ci lu gën a wér laa wax, ndax dafa am ñu ne muxtaaram mooy kemtalaay ak li nga koy préparé, waaye li gën a wér mooy dem na ba gée. Bu muxtaaram di jeex rek, gée day jot. Gée bu darooriyam mook timis di jeex rek, fajar jot. Moo tax nga gis ne yooyu bu ci jeex rek, ñu indil la heure ba ca topp. Waaye suba nag, bu darooriyam di jeex sax, beneen waxtu julli du jot, tisbaar du jot. Moo tax ñu indil la liy wane ne darooriyam jeex na, mooy sunrise. Loolu sunrise boobu nag, am na ñu foog ne heure julli la, du heure julli. Gannaawam bu yëg jant ba yëgati ko, ca la ñuy julli julli yoor yoor. Waaye sunrise ak sunset, jamono bi jant bi di so ci boppam ak jamono bi muy fenk ci boppam, kenn du ci julli, ndax ñi ci daan jaamu jant, heure yooyu lañ ko daan julli. Timis sax, gannaaw bu jant sooyee lañ koy julli. Kon li ñu bëgg a wax foofu rek mooy su fajar fenkee rek, bu dee yow kenn yaay julli, jullil sa ñaari rakkaay fajar yi yonentu wax ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Boo noppee, teg ci sa ñaari farataay fajar, tuddee ko farataay fajar wala nga tuddee ko jullik suba, ndegam yow kese yaa nekk. Su fekkee da nga bëgg a yéexee it, fexeel ba def ko balaa bët di set, ndax moxtaar ma dafay weesu. Kon loolu daal, Seydi Pape, su fekkee ne am na lu ci leerul, nga fàttali ñu. Waaye ci gàttal, kenn du xëdd gannaaw fajar, kenn du julli it suba jamono bi jant bi di fenk. Bu fajar jotee ci la ñuy julli ñaari rakkaay fajar yiy naafila, teg ci ñaari rakk yiy farata, moo xam farataay suba nga ko tuddee wala farataay fajar. Wallahu taala alam.
Jërëjëf imam, ni mu yaatoo ak leer noonu lañ ko soxlawe woon. Kii mooy xam naa laaj bu mujj bi, ñaar yu bokk la sax daanaka. Kii dafay liggéey ci restaurant, dafay togg, waaye dafay war di léegi di laajte ndax mën nay ñam li muy togg. Keneen ki nag moom mi ngi ci këram di laajte ndax li muy togg tamit mën na koy ñam, imam.
Waa, ñoom ñaar ñëpp ci lislaam wuute wuñ. Fuqahaa yi dañoo sib kuy togg di ñam lu dul muy darura. Ana luy darura? Mooy ki fekkee ki ci restaurant bi moom rekk mooy togg, amul ku ko mën a ñamal ci ñi muy liggéeyandoo, ñi nga xam ne woor warut leen, wala ki ne ci kër gi amul ku ne ci kër gi ni moom koo xam ne woor warut ko mën koo ñamal. Su fekkee ne yooyu am na, am na ku leen mën a ñamal, sib nañ ñu ñam. Su fekkee amuñu ku leen mën a ñamal, mën nañoo ñam ndax saf na te duñ ko sib. Waaye biñ sib ak biñ sibut yépp nag du yàqu koor. Ñam ndax saf na ak safut, itlaqan du yàqu koor. Du yàqu koor kaña? Su fekkee danga teg ci sa làmmiñ bi rek xam ne saf naam safut, nga daal di yàbbi. Waaye su fekkee danga ñam ba pare lekk ko mbaa mu yegg ci sa put te nga tay ko, yàq nga sa koor. Kon ñam dafa war a nekk ci làmmiñ rek nga tufli ko. Soo ko wannee nag mbaa nga bàyyi ko mu dem ba ci sa put, ñam googa dafay yàq koor. Wallahu taala a'la wa a'lam.
Jërëjëf fadilatu imam Mouhamed Muntaqa Sakho ci leeral yi. Mbokk yi ñoo ko déggandoo. Seen émission la woon Ummati Ummati. Ñu di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.